Man de, li ma jaaxal ci dossier bu Ousmane Sonko mooy ceg njaal benn ba suñu jon Yàlla tey, ñi nekk ay wujjam ci wàllu politique te féete nguur gi dañoo mus di wax ni laissons la justice faire son travail, bàyyi leen justice mu def liggéeyam la ñu mus di wax. Bu dossier bi commencé ba léegi, affaire Adji Sarr, loolu la ñu waxoon. Buñ ko tuumaalee ni dafa am ñu koy financé ci veillu élection présidentielle 2019, loolu la ñu waxoon. Affaire Mame Mbaye Niang, loolu la ñu waxoon. Quant à sa candidature pour participer ci élection présidentielle yi, justice daa wax ba noppi ñu weddi justice. C'est-à-dire man loolu ma jaaxal. Justice dafa wax ci affaire Ousmane Sonko, ñu weddi justice, te dañoo mus a wax ni bàyyi leen justice def liggéeyam. Justice la mu wax mooy dañu ne Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yi. Ñu ni déet, kenn daanagu ko. Ñu ne ah kay, daan nañ ko ci Adji Sarr. Ñu ni déedéet, ba ñu ko daanee ci Adji Sarr, ba ñu ko tegee loxo la daan booba wadd. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci yu wàllu yoon, loolu la ñuy wax. Kon benn daan tegootul ci kawam actuellement. Bu dee digganteem ak Mame Mbaye Niang, mu ngi ci appel. Kon benn daan teguwul ci kawam, kon mën na bokk ci élection yi. Ñu yóbbu wax ji ci tribunal ba ca Casamance. Kooku ni ci li ma sukkandiku mooy yoon, mooy Ousmane Sonko war nañu xam fan la dëkk, fu muy résidence am. Ñu ni Sonko Casamance la dëkk parce que mooy maire Casamance. Ñu ne bu fekkee dañ ko radier ci fichier électoral bi, dafa am charte yu mu war a jaar. War nañ ko dugal journal officiel, war naa am ñenn ñu ñu informé ba noppi itam yóbbul ko ko ci fa mu dëkk. Ñu ni cité Kër Góor gi la dëkk. Ñu ni booba nekku fa woon. Fa la dëkk wala Casamance la dëkk? Casamance la dëkk parce que mooy maire Casamance.
Casamance.
Kon fan la résidencier? Am na kër Casamance, am na kër Dakar. Moom fan lay jote kayit boobu di ko wan ni radié nañu la? Mu ni Casamance laa ko bëgg a jote. Kayit gi demul Casamance, dugaluñu ko itam journal officiel. Àttekat bi ni man li ma yoon wax dama jàng ko ci école yi mooy fi yëf yi toll, Ousmane Sonko mënuñu ko bañ a jox fiche parrainage am mu bokk ci élection yi. Ka fa teewaloon nguur gi ni man ànduma ci. Ñaari fan mu ni garaawul, dootuma topp. Ñeenteelu fan ba mu ni damay toppaat, jël wax ji yóbbu ko Cour suprême. Ñi ànd ak Ousmane Sonko jël wax ji yóbbu ko Cour de la justice bu CEDEAO. Bi ñu yóbboo ba noppi, nguur gi dabaat leen gunge leen moom itam ci beneen kalaami ci CEDEAO. Ousmane Sonko li mu yóbbu mooy damay sàkku li ñu tas sama parti bi mu bañ a jàll parce que amuñu sañ-sañu tas sama parti. Ñu dóor benn audience, ñu daan gouvernement bu Sénégal ni ko li nga ni Ousmane Sonko bu ko benn avocat layil bu dul avocat yi dëkk fii Sénégal. Xam nañu beneen avocat am boo xam dëkkul Sénégal, Juan Branco la tudd. Ñu débouté état bu Sénégal. Ñu renvoyé audience bi. Ñu dem ci jour boobu, avocat yi Ousmane Sonko dugalaat beneen këyit buy wane ni non seulement parti bi ñu dissoudre ànduñu ci, mais itam dañu ne Ousmane Sonko dañ ko radié ci fichier électoral bi. Te tribunal bu nekk fii Sénégal nee na loola du yoon. Kon tam yéen bëgg nañu ngeen wax ci. CEDEAO nii Ousmane Sonko ñun nee nañu waaw ci li ñu tas sa parti. Benn Ousmane Sonko néew ñu la waaw ci li nga ni dañu jalgati sa ay droit. Ba noppi ni Ousmane Sonko mënuguñoo jàngat li nga ni dañu la radié ci fichier électoral bi parce que dafa yéex a ñëw. Loolu la CEDEAO wax. Xam nga kon ba léegi àndaguñu ci li yoon wax. Agent judiciaire de l'État yóbbu dossier bi ci kanamu yoon. Cour suprême. Ñu commencé audience bi, ñu ni ñiy àtte dossier bi dañuy impair, ñett, juróom, juróom-ñaar, juróom-ñeent. Bi ñu àttee ba nga xam ne war nañoo génne verdict bi, kenn ci àttekat yi taal otom dem. Ñu ni problème famille la. Ñu ni waaye bu dee problème famille lu mën di am, waruñu prononcer àtte bi fii ak mu ngi pair. Nombre magistrat yi fa nekk dafa war a impair. Ñu génne àtte bi ni dañ koy yóbbuwaat ci tribunal instance hors classe de Dakar. Maanaam kon annulé nañu àtte ba ñu àtte woon ci diwaanu Casamance. Ba noppi ñu yónni ay inspecteur de la justice ñu dem auditionné ji magistrat bi àtte woon Ousmane Sonko, ni ko fan nga sukkandiku ba àttee nii Ousmane Sonko muy jox ko dëgg. Xam nga yëf yi daa tax suuf.
Lool.
La jóge ci audition booba siiwul ba léegi. Avocat Ousmane Sonko yi defaat li ñuy wax rabat d'arrêt, ni ñu àttee suñu client du noonu la ñu ko war a àttee, daal di saisir ñi ñuy wax chambre administrative, ni ñu ko àttee mooy ay lim boo xam ni tóolul, te lim bu tóol moo war a génne àtteb Ousmane Sonko, donte dañ koy renvoyer.
Càkkutéefu avocat boobee ni la ngeen bëgg mënta am, àtte ba jib na. Te ñooñu di àtte kër lañu goo xam ne dara féetewu leen ko, muy Cour suprême. Bu ñu dogalee àtte moom, muñ rek te naan ndox tëdd moo lay desee. Kooko nag, waaye ñoom jeexalaguñu, parce que dañoo jël wax ja yóbbu ko ci tribunal hors classe bu Dakar, mu war cee àttewaat incha Allah lundi 8h30. War nañu ci wax. Entre temps, kañ la parrainage yi di jeex? Kañ la ñuy commencer déposer liste électorale yi Conseil constitutionnel? Entre temps ñu joxe caution yi. Ayib Daffé yóbbu joxe caution, ñu valider ko, jox ko quittance. Ki jox communication bi génnewaat chèque bi pour delloowaat leen ko. Ayib Daffé jëlu ko de. Loolu beneen dossier la. Fi mu ne dañoo rejeté caution Ousmane Sonko, mais delloo wuñu leen ko de.
Ba léegi nii.
Ayib Daffé jëlu ko de, te mu ngi quittance am. Loolu leneen la. Ayib Daffé jëliwul chèque bi.
Dafay baax nit ñi di
te mu ngi quittance am. Parce que mënoo koo jël ba noppi ni waat ki ma jël waruma koo jël, parce que waa DGE nee nañu joxaguñu ko fiche parrainage, parce que dafa am dossier bu nekk ci justice.
Kon ay quittance am mi nga, mais attestation ba lañ ko joxul.
Lañ ko joxul.
Ok.
Loolu nag laneen la. Ci diggante boobu nag, waa DGE ñoom commencé nañu woote di def ay formation ak waxtaan ci nan la ñuy wute ay mandataire, muy liggéey bu ñu war a séq ak waa Sénat. Sénat bi nga xam ne déjà moom bi mu joxee AVM daa nekk victime, dañoo dàq ña fa nekkoon ñëpp, falaat ñeneen ñu bees. Ci ñu ñu fal am ci ñu ni kenn ki dafa amoon mouvement de soutien Macky Sall. Est-ce que kon dana màndu? Question yi bëri na lool. Gars yi ne ci politique bi demandé Macky Sall mu am liste ministre de l'Intérieur boo xam day neutre. Mu ni maa lànk, jël maître Sidiki Kaba, responsable politique APR Tambacounda, def ko ministre de l'Intérieur, mu yilif DGE, yilif DAF, yilif Sénat, tey saytu élection yi. Yooyu yëpp na bi ñu ko dajalee, toujours ñi féete nguur gi dañu mus a wax ni bàyyi leen justice def liggéeyam. Lan moo tax ànduñu ci li justice waxoon bu favorable Ousmane Sonko? Moo tax tey La Tribune li mu génne dafa am solo. Sénégal rang bu yées la jël ci réew yi nga xam ni dañu xaj nit ñi seeni ay droit ci manifester, pousser leen, néewal leen doole, dama seen ay laaf. Ñu ngi koy sàggane nag. Ci wàllu droit de l'homme, Sénégal dafa wàcc. Ci wàllu droit de liberté, Sénégal dafa wàcc. Ci wàllu sañ-sañu def manifestation, Sénégal dafa wàcc. Ci wàllu traité parti politique yi nekk sa kanam, Sénégal dafa wàcc. Et ñu ne suñu démocratie intacte de demeewul noonu de. Yooyu réew bu mu wàññeeku, démocratie wàññeeku na fa. Dañu doon xëy suba ba ngoon doo gis benn gendarme bu dul bi monté, muy routier yi kese nga doon gis. Daa nga xëy ba ngoon doo gis benn policier lu dul bi nekk ci kaw tali bi pour di contrôler circulation bi, parce que tout est ok. Tey nombre gendarme yi ak nombre ñuy dox ñoo tolloo ci mbedd mi. Et ñu ne Sénégal réewu jàmm la, tout est ok, amul benn fitna, amul benn violence. Qu'est-ce qui se passe alors? Donc Khalifa, dossier Ousmane Sonko bii, li mu indi fii Sénégal dafa bëri. Te bu ñu ko delloo ci njàlbéen nga, ñoom bu ñu jëlee seen ay kàddu rek samp ko ca fa ñu ko sampoon, muy lu yoon wax nañ ko valider. Bu fekkoon noona la demee, du yëg si fii, parce que Sénat ba muy bind daaf non DGE ni ko joxal Ousmane Sonko fiche am, ci ay texte la ko tegoon. Mais maa ngi attirer attention encore sénégalais yi, li gars yi di wax ma waxati. Baye Moussa, président Macky Sall décret la nommé ñi jiite Sénat bi saytu élection yi. Décret boobu dañ ko utal benn fenêtre boo xam ne mun nañu attaquer décision chef de l'État. Qui ose le faire? Ndiaga Sylla mi nekk ab politique politiqueul, am xam-xam ci wàllu code électoral, bokk ci société civile, moo engagé wu ci lu dul ndimbalal kenn pour attaquer décision justice. Ma seetlu ci sortie bu Cheikh Yérim Seck ci émission ak Maïmouna Ndour Faye, mu ni bu ñu attaquer décision chef de l'État, mooy décret chef de l'État, bu ko tribunal tenir en compte ba bàyyi ci xel pour ko traiter, mun naa sabab ñu dàq élection yi. Loolu la Cheikh Yérim wax. Donc nekkete yegg nañu ci léegi ñu jox Ablaye Ndiaga Sylla doole bu ñu tenir compte ci requête am Pour sukkandiku ci tribunal mën ci ubbi dossier pour ñu gasaxal décret président pour mu mën a dàq élection yi. Est-ce que dégg nga gars yi li ñuy lépp?
Mais Njaga ki Njaga moom mi attaqué ci justice tamit jàll na ci journal bi.
Waaw.
Toog ci rencontre bu DGE bi bañoon joxe fiche de parrainage. Di def ay séminaire, ay rencontre, ay renforcement, informé mandataires yi nga xam ne ñoo fay teewal candidat yi, te DGE boobu moom bañoon joxe fichier.
Moo tax ma ni la lan moo nekk ci décision wu Ndiaga attaqué décret président te amu ci ndimbalal kenn. Gis nga moo muy utilise, dama ne amu ci ndimbalal kenn. C'est-à-dire ndimbalal kenn mooy amu ci ndimbalal gaa yi politique te war a dem ci élection présidentielle yi.
Kenn
Pourquoi moom képp kot cundum et ñëpp ko banalisé woon ba ci média bi joxuñu ko woon doole. Nit ñi liñ ci wax akas néew, ñi ko ci wax bariwul. Mennum Cheikh Yérim Seck moo demaat ci 7TV ni bu yoon tenir compte ci attaque bi ñu attaqué décret président boobu ba commencé koo càmbar, ubbi ci dossier, mun na nekk ndëgër laayu dàq élection yi. Te dama yàgg di wax ne ndax élection dina am.
Chaque jour question boobu la ñuy posé de.
Xalifa, yëf yi des na de, dafa laaj tey ak dal. Te ruubekat yi nekk ci biir, ku ci ruube kàcc nga ni ko kàcc nga. Te yow nekk en distance di jàngat yi fii ak situation yi. Dossier bi toujours Ousmane Sonko la ñuy pëndale nit ñi, teg ko ci bëti nit ñi, parce que xam nañu dafa bari ay fans. Comme dafa bari ay fans nag, bu ñu ko nee sàccoo, nit ñi topp ko. Bu ñu ko nee daa rafet, nit ñi topp ko. Bu ñu nee violeur la, nit ñi topp ko. Bu ñu ko tamee, nit ñi topp ko. Bu ñu nee Ousmane daa rafet, ñu jàpp ki ni daa rafet dugal kaso. Bu ñu nee Ousmane daa mën a sañse, ñu jàpp ki koy sañse ni ko lu tax nga koy wax. Waaw, kon Ousmane mun na nekk prétexte ci lépp. Mais xanaa comme dañ nit bokk ci élection yi, xanaa du prétexte pour dàq élection yi.
Déedéet.
Parce que Sonko bañul ni man duma bokk ci élection yi. Néewul bu ma bokkul ci élection yi, élection du am wala dëkk bi tàkk de. Sonko waxul loolu de. Loolu mooy li tax bi ñu ko nee doo bokk ci élection, Sonko ni ay njabootam kon pare na leen Jomaay. Ñu pare na Jomaay, le lendemain député taxawati Assemblée nationale yi Jomaay salafiste la, dara fekk ko ci.
Na denk.
C'est-à-dire réew mi dañ koy fowee, ay député yu taxaw di kàcc te dara du leen ci fekk. Yow déjà ki wax noonu, wallahi xamul lan mooy salafiste. Xamul lan lay signifier. Xamul ban danger la salafiste am, bu dee am na danger, amul benn danger. Xamul lan la moo tax ñuy wax al salafi yi. Xamul origine bi, xamul cosaan bi, xamul doctrine bi, xamul mabda yi, xamul ijaad ak isbaatul xaqaiqul salafi. Xamu ko. Bàyyi ku jànge école sénégalaise bii nii nekk ca tool yële, mënoo xam dëggantaan réalité salafiste. Da nga koy jàng ci arab, da ngay jàng école arabe, jàng histoire, delluwaat ci ñi nga xam ne ay firax lañ. Bu dee ci côté tawxiid, nga jàng mu'tazal, xawaarij, chiiya et cetera. Bu dee ci côté histoire diine, nga jàng itam comparaison diggante chia ak sunna. Sunni yi lan moo leen wutale, différence bi bu nekk lan lay défendre, et pourtant ils sont tous des musulmans. Lan moo tax ñu wute ci xalaat, position ak li ñuy défendre? Loolu programme bu gudd la. Waxi dof Assemblée nationale du ko lijjanti. Ak kenn amul sañ-sañ taxaw ni nit ki salafiste la. Gars yi bàyyi mu sedd. Ñu continué waat ci loolu ba bi mujj daal mooy ñu ni Ousmane Sonko dañu ko financé xaalis bu jógee Qatar. Ma ne leen du dëgg. Xam tax ma ne du dëgg? Mooy ki koy feeñal du ñi ko wax, ki topp Sonko du ñi ko wax, ki wax dëgg ci kanamu askan pour ñu gëm ko du ñi ko wax. Léegi nag ca ñooña la am kenn ku ci ni bu ñu joxee importance attaque Ndiaga Sylla bi dem ca séminaire bi mu séq ak waa DGE ak waa Sénat ngir ut ay mandataires yuy bokk ci élection yi, di firnde ni moom dina bokk ci élection yi. Ablaye moom Ndiaga Sylla kon dina bokk ci élection yi. Xam nga kon dina bokk ci élection yi, soit mandataire, soit observateur, mais dina bokk ci élection yi. Bokk ci élection yi nga xam ni moom nee na reconnaîtreul Sénat bi koy organiser. Moo tax mu attaqué décret président bi fal Sénat boobu. Ñu ni la mu attaqué décret boobu bu valable, mënees na cee sukkandiku ci ñu dàq élection yi. Baye Moussa, élection yi kenn du ko dàq. Respectons le calendrier électoral.
Ndax dina am? Question boobu tamit dañuy continuer di ko poser.
Li va dina am de. Ndax dina am, dañ koy def question rek. Waaw, mais dañ naan day am de. Dina am gi décision la, day am de.